Lamine Samba, maa ngi lay nuyu di la siyaar, nijaay.
Maa ngi lay fay, Grand Théâtre TV. Maa ngi leen di béggee bu wér a wér. Félicitations, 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 parce que xam lu tax àgg na la foo xam ne ci làmb ku nu fa àggoon yaa ngi ci suuf. Déggoo li ma la wax de, dama ne àgg na la foo xam ne àgg na ci làmb kuñ fa àggoon yaa ngi ci suuf. Nit dàqu laa bëri. Fàtteel victoire bi, bu subaa nga dem takk sa ngemb, dem entraîner ji nga bëre. Da nga est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Ku xamu amul xaalis amuloo jikko, ku amul million amuloo jikko. Li ma bëgg mooy nga fàtte lii, jàpp ñi nga xamante ni ba dara dul dara ñoom nga àndal. Bu ko defee, billaay, barke alxuraan, maa ngi wax léegi ne nit dàqu laa bëre, parce que fi mu la àgg, àgg nañ fu mbër ba tàyyi ñu lëngu ko yóbbu. Félicitations à vous.
Xam nga ma, Babacar Diagne, jarbaatu Alioune Sarr la. Alioune Sarr moom indi ba sa loxo ne nga na nga jàppale sa lakk def émission la ñu amul woon, dañ ko programmé après si nga voyagé. Mais kii, Yàlla da lay fay sa xol, bul déglu kenn. Barke alxuraanul karim, barke Xalifa Babacar Si, Yàlla da lay fay sa xol. Gis naa ni ma jàppale te gis naa lu bari. Yàlla na la Yàlla suturaal te bu soobee Yàlla dinaa ñëw TFM.
Waaw, ñëwul incha Allah, ñëwul incha Allah. Jël ko, jël ko, jël ko, jël ko.
Nijaay Lamine, bi ñu la nuyoo, ziar la.
Maa ngi leen di béggee waa Grand Théâtre TV.
Dañuy génn ci journée bu amoon solo doxoon ci diggante Balla Gaye ak Bombardier. Coow li bari woon na, gis nañ làmb ji ni mu demee. En tant que ku dund ci làmb di wax sa làmb, noo gisee combat boobu?
Xam nga, man dama ne woon sax du ma si wax. Ñu bari dañuy ŋàññi Balla Gaye, fàtte méritu Bombardier, te loolu moo garaaw ci Sénégal. Bombardier dafa daan Balla Gaye ñaari yoon, avec la manière la ko daanee, mais tout le temps on parle de Balla Gaye, de Balla Gaye, de Balla Gaye, de Balla Gaye, sous-estimé tuuti Bombardier. Lu tax?
Victoire dafa neex.
Lu tax? Bul fàtte ni Bombardier, booy yi fi traîné yëpp moo leen freiné. Booy yëpp, booy yëpp, ay Modou Lo, Balla Gaye, ñeneen ak ñeneen ñëpp moo leen freiné. Loolu mooy benn. Mais bu loolu weesoo yëpp, dañu ne Balla Gaye moo dàq bëri ci làmb ji. Carrière am yëpp mës tey bëre 25 minutes. Tey ñu taxaw di ko ŋàññi pour lan? Pour lan? Benn information laa lay jox ma bàyyi. Balla Gaye toog na 15 jours entraîné wul.
15 jours entraîné wul.
15 jours entraîné, dafa blessé.
Ci combat bi. Mais gars yi ñu ngi wax rumeur, mais rumeur gars yi nangu.
Man waxuma la rumeur. Man Lamine Samb maay wax ak yow. Dama leen a Balla Gaye toog na 15 jours yoo xam ne entraîné wul, dafa blessé. Du ma la wax ban mbër la doon entraîné blessé. Gis nga anti inflammatoire yi ñu ko jëndal. Xam naa ki ko jëndi, xam naa ban heure la ko jox Balla Gaye. Dama ne woon nag du ma wax, waaye soo ma laajee dinaa wax. Dama ne la blessure la bëree combat bi. Faraluma Balla, faraluma Bombardier, faraluma kenn, mais lamb dama ne ku wér moo koy def.
Wér moo koy def.
Xam nga dama la fàttali, ma ne la Bombardier kenn ëpp ko doole ci làmb. Xam nga wax naa la loolu mooy benn. Bombardier méritam lan moo tax kenn du ko wax ci làmb? Li mu def Balla Gaye, kan moo ko def? Daan ko ñaari yoon, ñetti yoon la ko daan. Da koo daan premièrement, daan ko ci stade bi, décision arbitrale, daan ko CNG. Kon loolu nga xamante ni Bombardier def na ko, mérite la, ñu koy félicité di wax ne ko mbër mu ko fiy jël, billaay bu say mbokk nelawee doo kii. Dellool histoire ci ginnaaw. Mus naa wax ne Balla Gaye dafa ne jël naa Bombardier mais damay nelaw. Ma ne ko billahi boo nelawee Bombardier def na ko. Loolu mooy benn. Ma xamal la ne ñi doon ŋàññi di ŋàññi Aziz Ndiaye di, mais keroog ba Aziz Ndiaye di ànd ak di indi Gris Bordeaux, ba keroog ba Balla Gaye di ñëw, Aziz Ndiaye indi ko contre Gris Bordeaux, dañoo ŋàññi Aziz Ndiaye. Keroog ba Balla Gaye di daan Modou Lo, kan moo ko indi? Aziz Ndiaye, dañ koo ŋàññi. Ku ñu ne woon tey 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 sa yaay dina am doom bu mel ni Aziz Ndiaye, di nga yàkkamti heure ba jot mu am ko. Balla Gaye dafa am Aziz Ndiaye am, Modou Lo am Biram Ñingam, Bombardier am waa Mbuur ñoo xamante ne ni xaalis bu dul jeex la ñuy def ci ñoom. Pourquoi ñuy ŋàññi Aziz Ndiaye? Ñu ngi ŋàññi ku baax, ñu ngi ŋàññi koo xamante ni ñëpp ko bëgg. Li muy def ci Balla Gaye, man du ma ko def ci Balla Gaye. Balla Gaye nag moo war a xaaj boppam juróom-benn. Bii mu jël ko moo ko moom, bii ay mbokkam meen, bii ay mbokkam geño, bii mu jox ko Aziz Ndiaye, bii mu jox ko làmb.
Ba ca des mu jox ko ay supporters am, parce que foofu la toll ci làmb. Waaye yaa fi man mosoo bëree 25 minutes neex a faral dimanche tey mu ñëw indi lii di ko ŋàññi. Non, Sénégal, ça ne va pas.
Mais li ma bëgg a xam mooy ëllëgu Balla Gaye ci biir làmb, ñu ngi coow digganteem ak Boy Niang ak moment bi mu toll ci biir làmb ni ndax du xaw a danger ci carrière am.
Bul ma wax ñu ngi coow. Xam nga lan ngay wax? Ay digganteem ak Boy Niang taxaw na. Balla lekk na avance Boy Niang, Boy Niang lekk na avance Balla. Combat boobu day taxaw. Balla lekk na avance su Gris Bordeaux, Gris Bordeaux lekk na avance su Balla. Balla lekk na avance su Eumeu Sène, Eumeu Sène lekk na avance su Balla. Ay combat yoo xam ne yu taxaw, waxuma la yu taxawantu, yu taxaw. Gaston dina jël xaalisam di ko sànni ci parenthèse gannaaw li ay combat yu taxaw na ñëw defarwaat. Dama ne lamb ji ñu nekk nii, boo ci génnee Modou Lo, génnee ci Balla Gaye, génnee ci Eumeu Sène, génnee ci Bombardier guddi yi, génnee ci Gris Bordeaux, génnee ci Lac de Guiers, génnee ci Ama Baldé, génnee ci Boy Niang, génn ak kan, Tapha Tine, juróom-ñeent yi mën nañoo bëre seen biir. Lamb ji jeexul de, te àdduna yemul ci benn fan. Nañu bàyyi tey yaa fi man, suba xamoo dara. Sénégal loolu mooy suñu problème. Xoolal, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Vive Bombardier, vive Bombardier! Xale bu ko fii jël na nga xam nooy def.
Assane, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di ziare, di leen bëgg bu baax.
Ginnaaw ba nga jógee Iba Mar, ñëpp ne yaay roi de Iba Mar, nangul la ko, nga jëm si arène nationale. Diggante kan ak kan la?
Waa, dimanche la fii incha Allah, diggante Youssou Ndour bu Balla Gaye ak Caatu Yoof. Ñu teg ci Boy Dakar, Caatu Ngéwél. Ñu teg ci Xoyru Ngor numéro 2, Koña. Ñu teg ci Giro Seras, Nokia. Ñu teg ci Boy Jaxaaw ak Zorsu Buus. Ñu teg ci Laay Brisili, teg soog doomu Yoof, Caatu Montagne, Fallou Kolando, Rambo. Loolu lépp lañ boole dimanche pour bëggal si amateurs yi fii si kàttanu Yàlla.
Ku xam Assane Ndiaye xam ne dina indi ak combat yoo xamante amateur dañuy bëgg, waaye tamit dina li indi côté ambiance, di ko indi ba mu doy sëkk. Côté ambiance, lan lañ mën a xaar tey dimanche?
Waaw, incha Allah buñ jógee si loolu, comme xam nga ay lébu lañ ko tuddee, ndaw rab yi dinañ ñëw, mais naa ci teg waa kër Babou Ngom, muy Momo Ngom, Mbaye ak Loum si kàttanu Yàlla. Dimanche daal bëgg nañ jaxal fii ba mu jax saf saf, incha Allah rabbi.
Jaxal bi ba mu jox saf cap. Ku la xam-xam Assane Ndiaye xam ne musul am problème ak presse bi. Dimanche lamb ku bëgg am accès fii nga xam ne mooy arène nationale, lu muy def?
Waaw, ñi nga xam ne ñoo ngi doon liggéey ci làmb ji ba heure bii nag xam nañ ko ba tey, ñi ngi topp mbër yi, open press yi et cetera. Ku nekk xam naa li nga liggéey ci làmb ji. Ñi ci liggéey sonn ci, bu ñëwee si kàttanu Yàlla dina leen yombalal ñu dugg, incha Allah rabbi.
Léegi Sénégal diaspora bi nga xamante ne moo la dëkk micro, ñun duñ fenn, parce que fan yii yëpp dañoo jàppoon am, mais jotuñu liggéey ci làmb ji. Mais instant bi suñu micro moom la dëgg nii, ndax pare na pour ñu ñëw ci làmb ji wala?
Waaw, li des bëri na fii ba dimanche.
Waaw.
Une semaine la, mën ngeen ci liggéey.
Waaw.
Képp ku bëgg carte presse, soo demee, soo jaaree si Pël wala Ibrahima Seck wala beneen Ibrahima bi, ñi ci liggéey ñëpp dañ leen di bind.
Pël. Waaw.
Dinañ leen jox ay carte ñu dugg si carte.
Maa ngi si numéro, dinaa jël, dinaa la woo nga envoyé ma numéro mbëri. Ñun dinañ li des ci làmb ji des na, dinañ mën a
Waaw, mbër yi moom dama jox ñëpp feu vert.
Waaw.
Képp ku ñëw pour bëgg a jël la, pour taaral bis bi, pour liggéey ci bis bi, ngeen bàyyi leen ñu jël la.
Bu soobee suñu borom jëli mbëri ñun.
Loolu du benn
Dinañ jëli mbëri, mais bu ñu jëlee mbëri, est-ce que may nga ñu tamit autorisation ñu jox envoyé ki nga xam ne lien yi mooy Pël même mi nga xam ne moom moo zéro loolu?
Waaw, loolu amul benn problème, moom naa ko gis rek, ndax képp ku jàpp si liggéey bi moom, incha Allah dina leen yombalal liggéey. Mais li may bañ mooy jóge fële ñëw liggéeyoo, defoo si dara, ñëw dugg noonu jël say image dem. Loolu du ma ko nangu, ndax ñun ñëpp ñoo far, mais nañ ko rafetal.
Dëgg la.
Voilà.
Wàllum sécurité nag, ndax dina bëri, parce que temps yi violence bëri na ci làmb yi, wàllum sécurité loo ci wax?
Waaw, non, képp ku ma xam di nga xam ne làmb lu ma koy njëkk a def mooy sécurité. Ñii sécurité dama leen di jox ñu añ ba suur, jox leen ñu naan ba màndi, liggéeyal ma. Xam nañ si dara. Man maa njëkk a jox sécurité mu añ, jox ko ndox mu naan, jox ko boisson, da lay am envie liggéeyal. Muy si biir, muy si biti yëpp dañ koy sécuriser si kàttanu Yàlla.
Am na solo, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf sëñ.
Merci beaucoup.
Naanaanu boolu bàyyi noonu.
Jaajëf.
Bi nga demee stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Defoon lu rëy ba ñëpp ne yaa ko moom. Ñenn ñi ne stade bi dafa tuuti, bu ko tëggee day gaaw a fees. Nga ne bañ naa loolu, ñëw fi nga xam ne moom mooy arène nationale. Lan moo la motivé ba nga def loolu?
Waaw, bu dimanche dina leer. Wax bi, wax bii nga ma laaj ni tontu li dimanche la. Si kàttanu Yàlla dimanche dinañ gis fii mbooloo boo xam ne ak jàmm joo xam ne ak ambiance boo xam ne dinañ xam ne làmb da nga koy mën, làmb da nga koy bëgg, làmb da nga koy jox ak xam, incha Allah rabbi.
Ko doon laaj nag li koy bàyyee nga ñëw.
Non, waxatuñu waxi Iba Mar, instant yi fii la, incha Allah rabbi.
Léegi est-ce que mën nañ xalaat Assane Ndiaye wax ñu yeneen nouvelle combat yoo xam ne ni ci suuf boobu lay doon?
Waaw.
Non, dina am combat bi ñu jëm février, dinañ ko présenté incha Allah rabbi. Luñ pare rek passé nañ loolu, li suñ kanam la ñuy xool. Jaajëf.